مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayri alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ak di ñu dégg fu ñu mën a nekk, di ñu teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi alxalifatul am, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñ boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, aar ko, sàmm ko ba mbooleem ay sumbam ak ay naalam mu mottali ko. Naka noonu tam ñu koy ñaanal Sëriñ Abbas Mbàkke, ñu ko ñaan di ñaan ko noonu, ñu koy ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke ibnu Cheikh Ibrahima Fati, suñ borom aar ko, yàggal ko fi, wéral ko, yëggale ko ay sumbam ak i naalam ba mu amee ko nu koy njortam. Naka noonu tam ñu koy ñaanal Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di xalifa Sëriñ Abdourahman, di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Abdourahman ak fu ñu mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp di leen ñaanal tawfeex, di leen tatagal, di leen dalal, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk, muy shahru Ramadan. Di am mbégte lool ci ànd ak yéen ci ay tomb yoo xam ne rek dañ koy joyal ci waxtaane lu jëm ci koor gi, fàttalante ci loo xam ne dafa jëm suñu diine, ndax lu Yàlla moo ñu ko sant. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne na ngay fàttalee, su fekkee fàttali gi dana nekk loo xam ne dana jëriñ jullit bi. Ci fàttalante rek ci lu jëm ci weer wi ñu nekk, muy weeru koor. Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dafa bind àddina, wàcc fi ay doomu aadama, wàcc ay diine, yónni ay yonent, ñu am sharia joo xam ne dañ cee war a tënku ngir mën seenu dund mën a jag fii ci àddina, waaye mën a jag ci àllaaxira. Waaye mu bind àddina noo xam ne dafa yëkkati ñenn ñi, ñenn ñi mu bàyyi leen ñu digg doomu, ñenn ñi suufee. Loolu dafa feeñ ba feeñ ci bis yi am, feeñ ci guddi yi am, feeñ ci weer yi am. Nga xam ne ngëneelu guddi yëpp, guddi gi ci gën, gën ci tedd mooy Laylatul Qadr. Waaye bis yi itam, bis bi ci gën a tedd, ëpp ci ay ngëneel, mooy bisub àjjuma. Weer yi, weer yi ci gën a tedd, ëpp ci ay may, ëpp ci itam yërmande, ëpp ci ay daraja mooy weeru koor. Kon buñ ci tàbbee, danay jaadu ñu ciy def ay jàngat ak ay fàttali ba jullit bi ci nekk mën koo bàyyi xel, bañ koo jàppe rek comme yeneen weer yi ko jiitu woon, ndax ne weer la woo xam ne Yàlla def na ci ay ngëneel yoo xam ne amul ci yeneen weer yi nga xam ne moo ko jiitu woon. Kon nag dana jaadu ñu xamle lan mooy koor ci tàmbali bi, bala ñuy dugg ak yéen ci ngëneel yeeg farata yeeg sunna yeeg liñ ci tereek liñ ci sib, yooyu yëpp incha Allahu taala. Bu xajut ci suñ jataay bi itam, ñu ànd ko yéen jëm ko mottali ci yeneen i jataay. Kon maanaam ci misaal rek, suñ waxee koor, lan lañ jublu ci koor? Koor njëkk dañuy ñëw rek ci Alxuraan, muy téere bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Suñ boroom tudd ko ci ay barab yu bari. Ñu mën cee tudd rek fi mu waxee ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Wone ne Yàlla farataal na ci ñun koor comme na mu ko farataale ci xeet yi ñu jiitu woon. Te lim jublu ci sant ñu koor ak di ñu ko defloo mooy ñu mën cee jële ak ragal Yàlla. Donte ni koor ñu jiitu woon wuute na ak koor gi ñuy woor ci aw defin ak ay waxtu ak yépp. Woor dana tekki téye sa bopp ci dara, bañ a def dara. Loolu la koor di tekki. Baat bi ci arab, asawmu, mooy téye sa bopp bañ a def dara. Am loo xam ne daal da nga koy tere sa bopp, yenn yooyu da nga koy tere sa bopp. Lii dëgëral lool mooy ci Alxuraan, bu ñu demee dañuy gis Sayyidatuna Maryama bi nga xamante ne bii moom Yàllaa ko ñor ak jaamu Yàlla ak wéetal ko, ba taxoon ay nitam xeeb ko ba mu beddee ko woon, dem ci àll ba wéet fa di jaamu Yàlla. Suñ boroom ci coobareem nar ko may ab takkandeer te amul boroom kër, te lépp ci coobare Yàlla. Loolu xam ngeen ni fu mu am faawu coow bari. Waaye Yàlla bi mu xamee ni bu defee loolu coow dana am, daf ko waxoon ne ko: soo demee bañ lay laaj lu xew, na nga yem ci rek ne man daal damaa woor ci wax, duma wax yow tey kenn. Kon woor ci wax mooy nga noppi bañ a wax. Yàlla moo ko waxoon Mariama ne ko buñ la laajee, fa xuuli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Na nga wax ne dama fas yéenee woor ngir Yàlla, te koor gi nag mooy bañ a wax ak kenn.
Kon kooku dafa jàppoon boppam ci wax. La taxoon it mooy ba mu ñàkkee wax, takk ndeer boobu ko Yàlla may te amul waajuru góor, muy Seydina Isa, moo wax ak nit ñi, moo wax ak nit ñi, te boobu ab liir la boo xam ne dafay doog a gane jamono. Kon yaayam dafa wooroon ci wax bis boobee. Kon dañ ciy dégg ci ne koor kon mooy téye sa bopp ci dara. Koor gi ñu tax di wax nag mooy doomu aadama téye boppam ci lekk ak ci naan ak ci bànneexu sëy ak ci lépp lu koy dogloo. Bu ñu nee koor, dëgg-dëgg koor loolu lañ ci jublu, mooy nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu ci sëy ak yeneen lu dul loolu, dale ko ci xottik fajar gi ba ci sowu jant bi. Loolu mooy koor. Muy loo xam ne nag nit ki daf koy def, waaye jublu ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, jublu ci jaamu Yàlla. Bàyyiwuñ lekk, bàyyi naan rek ngir noonu, déedéet, Yàllaa ko santaane ñu di ko def ngir jaamoo ko ko. Mu mel ni kon ak jagleel la ko Yàlla jagleel xeetu Yonent bi salaatu wasalaam. Mu am nag ay ngëneel yu baree bari moom koor. Koor gi dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ne yaram mi la laaj, maanaam dañ ne lu nekk am na asaka, li kulli shay'in zakat, wa zakatul jasadi as-sawm. Lu nekk am na asaka. Asaka yaram mooy koor. Nit ki nga xam ne mi ngi xéewlu lu tollook 12 weer di naan, di bànneexu ni mu ko neexee ci lu dagan, ba benn weer suñ Borom dox diggam ak lekk ak naan, tere ko ko, mu war ko bàyyi ngir Yàlla, kooku dafa war a bàyyi xel loolu. Kon ak jaamu Yàlla la goo xam ne jaamu Yàlla yaram la, ñu ci jege Yàlla di ko ci jaamu. Kon suñ Borom jox na ko ay wàccuwaay yu màgg. Bokk na ci liy wane ne koor lu màgg la, mooy jëfi doomu aadama yépp doomu aadamaa ko moom. Nam ko jëfe noonu la ko suñu Borom di fayee. Mën na caa ngistal, mën na caa def leneen, ba mu des koor. Koor moom Yàlla moo ko moom, moo koy fayal boppam. Maanaam liñ mën a dégge foofu mooy doomu aadama bu jëfoon beneen jëf, bakkan mën na caa am wàll, seytaane mën na caa am wàll, ngistal mën na caa am wàll, yeneen yu bari mën na caa am wàll. Kon loolu jëfi doomu aadama la. Koor nag day jëfi Yàlla yoo xam ne ngistal mënu cee am. Ngistal mënta am ci koor, ndax bu doon kuy ngistal la, bu làqutoo, kenn gisu ko, kenn tegu ko bët, mën naa jëfandikoo lu ko neex ci lekk wala ci naan. Waaye terewo gu muy terewoo jëfandikoo yooyu ngir ragal Yàlla, loolu kon mooy ne Yàlla rek moo tax. Moo tax suñ Borom wax ne jëfi doomu aadama yépp doomu aadamaa ko moom, ba mu des koor. Nee na koor moom man Yàlla maa ko moom, te maa koy fay. Loolu Yàlla moo ko wax. Bokk na ci ngëneeli koor, koor day nekk ab pakk. Ab pakk nag mooy loo xam ne digg la wuy dox sa digg ak safara. Junna. Junna bu ñu ko waxee mooy loo xam ne day dox diggante nit ki ak tàbbi safara. Kiy woor, koor day nekk loo xam ne da koy baare, da koy gàllankoor ba du mën a tàbbi safara. Kon loolu Yonent moo ko wax, as-sawmu junna. Bokk na ci ngëneeli koor itam, Yonent bi dafa wax ne nit bu wooree sax ba nit bëgg a ñëw ba bëgg koo wax loo ay caaxaan wala ay mbóosóor wala wax joo xam ne du noona, nee na na ko baamtul ñaari yoon ne ko: "Man de damaa woor, man de damaa woor." Loolu wane ko ne rek ne ko koor gi ma woor, ñàkk a lekk, ñàkk naan, daf cee bokk itam nag ñàkk a wax am mbóosóor wala wax joo xam ne amul njariñ. Bu ko defee, mu ne bu nit ki wooree, nit di ko wax dara, na ko wax loolu: "Damaa woor, damaa woor," ba muy ñetti yoon. Daal di wax ne: "Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom," moom Yonent bi, ki woor ba digg bëccëg, nga xam ne lekkul naanul, tëj gémmiñam noonu, gémmiñ gi xet gi mën naa soppeeku. Waaye Yàlla nee na bu ëllëgee yomal xiyaam, sëlëf googu gémmiñu ki woor sëlëf moo gën a neex fa Yàlla xetu miski bi gën a neex ci kaw suuf. Kon nit ki woor ba gémmiñam soppeeku ngir koor gi, ngir tëju gum tëju, ngir ñàkk gum ñàkk jëfandikoo dara, xet googu ciy génnee, donte naqari na ci zahir, Yàlla nee na moo dàq fa moom xetu misk. Kon nga xam ne lu Yàlla fonk la, waaye lu Yàlla fonk koy def la. Mu dellu waxaat ne bokk ci ngëneeli koor, ki woor am na ñaari mbégte yu muy bég. Ki woor am na ñaari mbégte yu muy bég. Mel ni mbégte mi mooy bu wooree ba ngoon ba Yàlla xéewale ko wërsëgu yaatu wu mën a doge. Bu dee ko sant Juuf wala Ngom, xéewal yi wër ko wet gu nekk, mbégte moom muy am. Ndax ki woor ba ngoon jot mu am ndox mu sedd, sedd bu yem, neex lool. Bu koy jëfandiku, bànneex bi muy yëg ak mbégte mi muy yëg ak ni muy dundalewaat ruuxam ak ay cëram, dara melu ni, mënu ko am feneen.
Mbégte moom muy am nag ci xéewal yi ko Yàlla xéewalee ba mu nar a xéewlu daje ci kanamam, mbégte mu mag la. Meneen mbégte mi nag moo ëpp, moo gën a yaatu, Yàlla ñu ko Yàlla defal, te mooy mbégte mi ku woor di bég bu dajee ak boroomam subhaanahu wa taala ba mu war koo fay. Ndax koor Yàlla moo koy fayal boppam, bàyyiwu ko bu yonent, bàyyiwu ko ak malaayka, moom ci boppam moo koy fayal boppam. Maanaam nag salaire boo xam ne boo koy fay suñ boroom ngay taxaw, moo la koy joxal boppam, loolu du doon lu tuuti, du doon lu ndaw, ndax Yàlla na mu toll lay fayee. Maanaam du ñu fayee niñ jëfee, waaye kem na mu toll subhaanahu wa taala lañu fayee. Maa ngi dégg rek waxi Sëriñ Saaliw mu wax ne doomu aadama bu dajeeg boroomam, bu koy fay, bu ko fayee dana rus ca nam jëfe woon, maanaam dana xeeb lam jëfoon, lu mu rëy lam jëfoon, lu mu rëy da koy xeeb, ndax Yàlla da koy fay kem tolluwaayam, te Yàlla amul lu tuuti, amul lu ndaw. Kon loolu ngëneel la loo xam ne itam ñu ngi koy fekk ci weeru koor. Ba tey itam bokk na ci li ñu mën a jële ci weeru koor mooy ki woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bis bu ko nit ki wooree, Yàlla dana doxale diggante nit kooku ak safara lu toll ci 70 at, doxub 70 at. Maanaam koor day xëcc nit ki ba mu sori lool safara, nga xam ne mu dugg safara dafay jafe ci moom. Ndax koo xam ne benn koor boo ko wooree ñu xëcc la nga soreek safara lu tolloog doxub 70 at, loolu yaakaar naa ne ab soriwaay mënu ko gën a sori. Bu ko defee nag ñu faram-fàcce itam koor, ay xeeti koor yu bari yu bokkut la, ay àtte la am yu bari. Koor li muy baax baax léeg-léeg du nekk farata, day nekk sunna. Koor li muy baax baax léeg-léeg mu nekk sax luñ sopp rek. Koor lu muy baax baax léeg-léeg mu nekk sax far lu xaram. Koor dana dem ba aram, waaye koor tam dana nekk farata, comme ni nga xam ne mooy koor gi ñu nekk. Yooyu itam incha Allah ñu dugg ak yéen ci faram-fàcce yi. Maanaam bu ko defee koor gi nga xamante ne gi koor gu farata la mooy comme weeru koor. Weeru koor nga xam ne buñ gisee weer wi ca 30 fan Saabaan wala 29 ci lay tàbbi. Loolu moom ku amul ngànt, sart yi daje te dana leer ci kanam. Bu weer wi duggee nga nekk mukallaf, Yàlla togg la jëf, say at toll ci foo mën a woore, nga nekk li ñuy wax mukallaf, su boobaa woor daf laa war. Loolu mooy kooruk farata. Bu ko defee kooku farata la. Waaye itam nag koor gi nga xam ne kooru sunna la wala bu ñu sopp, boo koy seet moom bépp bis bu nit bu di woor te du biir weeru koor, koor geege kooru sunna la, koor gu ñu sopp la. Moo xam fan yi ñuy woor ci weeru rajab wala yeneen bis yi nga xam ne dañoo taamu ko ci woor. Kon su boobaa koor gi dafay nekk kooru sunna wala lu ñu sopp. Kon bépp bis bu nit ki di woor coobare boppam day nekk sunna. Koor nag mën naa nekk farata ci loo xam ne nit ki moo ko farataal ci boppam. Koor mën naa nekkaat farata bu bokkut ak bi Yàlla farataal ci nit ki. Nit ki mën naa farataal ci boppam koor. Nu mu koy defee mooy ma ne man de su ma Yàlla mayoon nangam, ay waay sama soxna si de ànd naa ak moom di sëy lu yàgg amuñu takk ndeer, Yàlla sa mbaax gi, man de soo ma mayoon doom dinaa woor weer sante la ko, wala dinaa woor juróomi fan sante la ko. Soo xasee wax loolu, bu Yàlla defee nga am takk ndeer boobu nga doon ñaan, koor day daal di doon farata ci yow, ndax néser la, te néser dañ ko war a matale. Yàlla mi ngi tagg ñi nga xam ne suñ néseree dara dañ koy matale, mu naan yuufuuna bi nadri wa yaqaafuuna yawman kaana sarruhu mustatira. Di wax ne saxaaba yi li taxoon ñu baax, li taxoon ñu sell mooy luñ musaane néser, luñ musaane Yàlla soo ma may lii dinaa def lii, bu leen Yàlla mayee lañ doon ñaan danañ def lañ waxoon ak Yàlla. Kon koor gi Yàlla farataal ci nit ki dañ doy farata, waaye koor gi nga xam ne nit ki tam moo ko sàkkul boppam ci coobare boppam, koor googu itam dafay ñëw nekk koor farata. Naka noonu nag kon kañ la koor di nekk loo xam ne dañ koo sib? Koor kañ lay nekk koor goo xam ne dañ koo sib? Sib nañ ci koor nit ki dàkk rek ay ajjuma, maanaam ay ajjuma par ajjuma par ajjuma di ko woor. Loolu tam wax nañ ne bokk na ci koor yi nga xam ne dañ koo sib. Bu ko defee nag mu des kañ la koor di nekk lu xaraam. Koor ak li muy baax baax lépp, am na jamono joo xam ne boo ci wooree bàkkaar nga ciy jële, wàcc doo ci jële tuyaaba. Loolu mooy lan? Lu mel ni bis boo xam ne dañoo woor ba weer wi feeñ, ñu war a kori. Bisu korite boobu kenn du ko woor. Ku ko woor def nga lu xaraam, ku ko woor doo ci jële tuyaaba, ndax bis la boo xam ne Yàlla moo ñu ci lekkloo, moo ñu ci naanloo, moo ñu sant ñu bernde. Kon bis boobu des ko woor, ndax lu ñu Yàlla ubbil la, kon dañ ko war a jël.
Jàpp ndal yi ñu Yàlla defal ci diine dañ ko war di jëfandikoo. Naka noonu itam bisub tabaski du bis bu nuy woor, dafa xaraam ñu woor ko. Waaye naka noonu tam ñetti fan yi nga xam ne dafa topp ci tabaski, bis la yoo xam ne kenn du ko woor, dafa xaraam ñu woor ko. Kon mbokk mi, leeral naa la koor kañ lay doon farata, ñaari anam rek la. Wax naa la itam nag kañ lay doon sunna, wax naa la itam kañ lañ koy sib, waaye kañ la koor di nekk lu xaraam. Kon xeeti koor yi yépp am na. Bu ko defee nag, koor nag wàccuwaayam ci diine dafa am solo, ndax kenu la, kenu mooy ponk. Suñ ne woon tey mbaar mi li ko téye, poto yi ko téye, te benn mënu cee ñàkk, boo ci génnee rek mu dëng wala mu daanu, noonu la ay kenu mel ci li muy yenu. Koor nag daa bokk ci kenu yu yene diine, nga xam ne mënoo ne ab jullit nga ba pare doo woor. Loolu moom boo ko waxee rek léegi manqué nga benn ponk ci ponk yi nga xam ne mooy tax sa diine mat. Kon ab ponk la ci ponk lislaam. Ndax benn bis saxaaba yi dañoo toog, radiyallahu taala, ridwanullahi taala anhum ajmaina, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niñ toogee noonu rek, am ku génn, ku feeñ, koo xam ne yére yim sol dafa weex tàll, set wecc, kawar gi ñuul kukk. Boo ko xoolee doo gis ne dafa sonn wala dafa froissé. Niru daal koo xam ne pëndut, doxut ba tànk yi pënd, ñaqut, xoromul, nga xam ne dafa mel ni ku jógewut fenn daal. Maanaam bu dee daal, bu dee ku doon tukki la it, fi mu jóge soriwut, ndax daray màndargay coono daal wala froissé nekkut ci moom. Mu ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sukk ay bëti woomam ci bëti woomu yonent bi, teg ñaari loxoom ci bëti woomu yonent bi, daal di koy commencé di ko laaj ay laaj. Ba mu ko laajee lan mooy lislaam, juróom yam ko limal, koor daf cee bokk, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko limalee mooy julli juróom, gëm ne Yàlla kenn la, taxawal julli juróom, joxe asaka, woor weeru koor da caa bokk, ak aj Màkka, mooy juróom ponk yi nga xam ne mooy ponk diine. Kon koor farata la boo xam ne ku ko bàyyi sa lislaam du mat, sa diine du mat. Ku ko bàyyi te amoo ngànt, daane lislaam dafay tege ci sa kaw. Bi mu laajee ba jóg ba dem, saxaaba yi laaj ko: "Waaw, kii kum doon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ndax ñun kenn xamu ko ci ñun, bu doon ci côté yii la dëkk sax ñu xam ko." Yonent bi ne leen: "Kooku ñëwoon ngeen doon ko gis, Jibril la, moo fi ñëw ngir jàngal leen seen mbiri diine." Kon ñu gis ne kon koor farata la boo xam ne Yàlla daf koo farataal ci jaam yi, ñu war koo woor. Waaye itam nag, liy tegtal ne koor farata la, benn bis dañoo toog weer yi feeñ, yonent bi sallallahu taala wa sallam daal di wax ne saxaaba yi: "Yéen dey, weer wu barkeel ñëw na ci yéen, weer woo xam ne Yàlla dafa farataal ci yéen ngeen woor ko, weer woo xam ne dañ ciy ubbi bunti àjjana yi, weer woo xam ne dañ ciy tëj bunti sawara yi, weer woo xam ne dañ ciy jéng saytaane, weer woo xam ne guddee ngi ci koo xam ne moo gën 1000 weer. Ay weer wi kum ñëw ci yow ba jàll te fàgguwoo ci yiw, fan ngay fàggoo ci weneen yiw?" Sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu mën a dégg ci xadis bi ñu rotal ne koor farata la, ndax yonent bi nee na saxaaba yi: "Laqad jaakum shahrun mubarak, iftarada Allahu alaykum siyaamu, tuftaxu fihi abwaabul janna wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim, wa tuxallu fihi shayatin, wa fihi laylatun xayrun min alfi shahr, faman xurima xayruha faqad xurima al xayr, ay xurima al xayru kulla." Kon képp koo xam ne weer wi ñëw na ba dem te yiw yi mu indi fàgguwoo ci, yiwu rëy rëy raw na la. Te yiwu koor mooy li may wax toujours, sëriñ bi muy indaale di ko bàyyil kii woor mooy ragal Yàlla. Te ragal Yàlla moom la ñu njëkk ñu doon sàkku, moom la ñu mujj ñu doon sàkku, moom la bépp jaamu Yàlla bi Yàlla mos a xemmem gërëm ko di sàkku. Kon muy loo xam ne kon foofu la ñuy tegtaloo ci ne koorkat farata la. Waaye itam nag bu ñu demee ci Alxuraan, dañuy fekk suñu Borom di wax ne: "Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi nga xam ne moo leen jiitu woon." Naka noonu itam bu ñu demee ci borom xam-xam yi, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne koor farata la. Kon nag mbokk yi, xam naa ne foofu noonu la ñuy teg suñ tomb tey. Bu ëllëgee incha Allahu taala danañ ñëw ak yéen ci yeneen tomb yoo xam ne moom moo aju ci koor gi, lu mel ni ay sunnaam, lu mel ni luñ ci sopp, lu mel ni liñ ci digle, lu mel ni liñ ci sib, ñu bëgg ko wattandiku. Kon daal li may tëje kàddu yi mooy gan gu tedd yegsi na ci ñun, muy shahru Ramadan, muy shahrul Qur'an itam, di weeru Alquran boo xam ne Serigne Touba tegoon na ko foo xam ne incha Allah yeneen tomb yi danañ ci gën a joyal bu baax a baax. Képp kuy ab taalibe war nga koo fonk, war nga koo dundal. Warul nekk weer woo xam ne da ngay neenal bëccëg yi wala ngay neenal guddi yi. Nañuy woor bëccëg yi, di naafile guddi yi, Di jàng alquran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yokk suñu jëf yu baax. Ndax képp ku ci def jëf joo xam ne sunna la, Yàlla da koy yëkkati ba mu tolloog farata. Képp ku ci def loo xam ne farata la, Yàlla da koy ful ba mat 70 farata. Kon nag loolu ab jullit bu ci amee, bu ko amee, da koy téye ak fukki loxo ak juróom, jàpp ko, sellal ko, dundal ko, ngir mu daje cee ngërëmal suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla dajale ak ngërëmam, Yàlla nañu Yàlla sorele ak fitnaam, defal ñu jàmm, defal ko ñëpp. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.